Ah, mais comme dañu wax tuuti ci TFM. Wax ci Youssou Ndour, donc forcément génn ñu culture. Dama bëgg ñu laalaat tuuti ci culture bi, musique bi, de façon globale. Mais fan yi dañu gis Titi génne na benn morceau, am na sax ñu jàpp ne dafa lancé ay pic Mia et cetera. Mia colin bu keroog Paris, gis nga Sénégal yu bëri en tout cas kontaan nuñ si ba moom mu dem ba ci concert 31 bi, lu ñu musul def en fait. Mia gisee di ko def, taxaw di tontu. Ndax nga gisee dañ ko atteindre, mënatul gérer affaire yi wala?
Mon cher.
Mais d'abord nañu commenté ci col bi, nga baal ma, nañu commenté ci col bi. Col bi noo ko gisee? Est-ce que vous pensez que même su nekkee c'est Italie?
Non. Non, xam nga.
Façon bi muy solo.
Xam nga, Mia Guissé, quelque part mën naa jàppee ne suma mbokk la doon sëyal quoi. Man mën naa jàpp loolu quoi. Quelque part même jëkkëram, parfois dama koy bind quoi. Parce que je lui dois des encouragements. Man Saloum Saloum laa. Je lui dois des encouragements. Dama koy encourager, won ko ne ko vous êtes un Saloum Saloum. Saloum ñetti néeg la, wax boobu ñuy wax noonu. Dafa yey Saloum Saloum yëpp. Daf ma yey, yey samay morom ak ñëpp. Bépp Saloum Saloum bu takk feneen jabar, war nga Saloum. Li may wax nii, mag ñi buñ ko dégg nañ xam kii li wax lan la. Mais tey tamit, jigéen bu ganesee si ñun, bu ganesee si ñun du gan, parce que man mi di wax ak yow, la famille de Mbégane Ndour. Mbégane Ndour ci boppam, njabootam yëpp jigéen lañ jël may ko. Moo jur ñëpp, te jigéen boobu dafa amoon benn feebar. Te feebar boobu la moom la faj. Ay waajuram may ko ko mu nekk soxnaam. Moo jur ñëpp. Saalum ñetti néeg la. Ñu ne ñetteel ba di waañ ba. Mais ñaari néeg yi, xam nga ñaari néeg yi nag lan la? Néeg ndey ak néeg baay. Néeg ndey, doomu nijaay sëy si. Néeg baay, doomu bàjjen sëy si. Moo tax ñu ne ñaari néeg la. Ku yekkalul néeg ndey, yekkal néeg baay. Te waañ ba moom, bu fekkee ne dañ koy wax, bu fa néeg ndey nekkee, day yekkal néeg baay. Bu fa néeg baay nekkee, yekkal néeg ndey. Loolu lañ xamoon ci Saalum. Da nga daan dugg sa kër nijaay, ñu may la jabar. Léegi nag loolu soppi na. Mais tey benn décoration artistique mooy feeñ par rapport ak femme bi, communication. Femme bi amoon na liberté moom doon wut peut-être, te jëkkëram xamu ko woon. Man noonu laa ko war a jàppee. Peut-être moom gisoon na ne ëppoon na, amoon na talent. Te talent mënul xaar jëkkëram par exemple pour ànd ak moom ci talent boobu. Mu am vision boppam. Peut-être mariage bi ne woon amoon na ay lii, amoon na lee, tout ça tàqale ko su amee rek, nee nañ am na lu naqari lu ci nekk. Mais nañ ko rafetal, parce que delloo mën naa am te kenn xamul kañ la. Yàlla moo ko xam. Njaboot am na ci aussi, nañ ko rafetal. Mais suñu xoolee, Mia Guissé, bi mu génnee, ku ne gis na dafa taxaw ñu wane forme am, forme la mi Mia Guissé avant muy atteindre peuple bi, forme la njëkk a parce que Forme physique, parce que physique lay présenté nii.
Forme physique.
Mia Guissé physiquement day présenté, parce que loolu les grands artistes du de américaines et tout ça, elles présentent leur, des fois sax ñu rëcc lu toog sol benn kii, rëcc lu seen slip génn, public bi yuuxu, parce que exhibition bi day am. Mais léegi nag tey Mia Guissé tamit peut-être mu comprendre ni moom mën na produire boppam ci peut-être charme corporel am, mu di ko incarner. Par rapport nag ñun à nos valeurs, duñ ko rafetlu parce que neexuñu quoi. Mais am na loo aussi tamit dañ ko jàng ne Mia Guissé xëy na fi mu demoon, ñooñu la doon waxal. Mais image bi daw na ñëw Sénégal. Mun nañ ko wax, polémiquer, wax ci lépp, mais nag artiste bu nekk na gérer boppam.
Na gérer boppam.
Fii artiste sénégalaise bu jigéen bu ci paccalul, ah, am na loo xamante ni nit gis na ko, neex ko ci yow. Yaa exposé wu. Exposé wu nga loolu nag. Mooy art bi yow ci sa gis-gis. Taxaw nga gis seetu sa kër, seetu solu. Génn ci douche bi nga génnee, génne woo yaramu neen. Quand même am na loo xam ne nii yaa ko mën a wone, loolu nga gis wone ko. Mais ñun nañu jàpp ni nous, derrière tout ça, nous les parents, nañu yar. Bu comprendre si nag diggante Titi ak moom. Man je me dis que ni Waaw.
Balaa ñuy si dañu taxaw ci Mia bi. Sànq dama la dégg nga ni néegu ndey, lan nga bëgg a wax? Da nga bëgg wax ni No Face warul woon dugg ci moom wala en fait?
Non, c'est-à-dire dama bëgg wax ni parfois nit dina takk nit, xamu ko, ay mbokkam xamuñu ko. Am na incident yu ciy am, il faut que déplacement am. Ñaari tàggoo moo am ci àddina, ñaar. Tàggoo li ñuy bëri yëpp ci àddina, ñaar moo ci am. Ñaar te dëgg la, muy tàggoo ci sëy wala tàggoo ci dee. Te faaw nga choisir ci benn. Da ngay tàggoo ci sëy rek wala nga tàggoo ci dee. Man ba ma divorcé ba, sama benn xarit, maa ngi koy nuyu sax, maam Cheikh Lo, sama xarit la. Dañ doon xuloo, juboo waat, mais toujours ci xam-xam la ñuy ànd. Mais maam Cheikh, bi ma divorcé, dama nekkoon ci ay situation yu catastrophique. Benn jour ma romb papaam, rombaat ko ci salon bi rek, paa bi woo ma, parce que paa bi xam na suma comportement. Mu ne ma: "Momadou, kaay." Ma ñëw, pa Elimane Lo, Du jóge ci jàkk Liberté 6 bi. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Papa la ci man, parce que wax boobu moom laay doxee sama àddina ba tey. May ànd ak doomam, mu di ma seetlu. Yaayam tamit aussi nekkoon ku baax. Xam nga, yaayu maam Cheikh nekkoon ku baax, yal na ko Yàlla yërëm. Mais dama ñëw romb paa bi ci salle bi rek. Mu ne ma: "Ndour." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Kaay." Ma ñëw. Kuy ànd ak sa doom da ngay xam lépp ci moom. Xam na ni man dama doon sëy ak suma soxna. Bàyyi na, bàyyite naa ak moom te militaire laa woon. Nekk naa ci gis sa changement ci man. Mu ne moom: "Kaay Ndour." Ma ñëw, mu ne ma: "Da mel ni da nga am problème nii ak sa soxna ak yooyu." Ma wax, ma expliqué ko ba pare, mu ne ma, wax boobu la ma wax, ma yeewu ba tey, barke laa ilaha illallah. Mu ne ma: "Ñaari tàggoo moo am, tàggoo ci sëy ak tàggoo ci dee. Da nga ciy tànn benn." Ma ne ko: "Ah, dinaa nangu tàggoo ci sëy de, waaye du ma tàggoo dee." Mu ne ma: "Kon demal, àdduna noonu la toll." Kon donc nañu jàpp ni Mia Guissé waroon na jaar ci loxoy Maabo, jóge fa. Day dem ci loxoy keneen, Yàlla moo xam. Comme ni ñuy xalaate ne Yàlla moo xam ndax day dellu si wala du dellu si. Te nañ rafetal.
Nañu rafetal.
Nañ rafetal, waaw.
Nañu rafetal. Mais bon, moom li mu wax ne Sénégalais dañuy jaawale accoutrement actrice bu nekkee ci kaw scène ak dundam moom en privé. Nee na dafa am tenue scène. Moom tenue, même si la tenue est sexy, moom jàpp na ni ci scène bi lay am. Pourquoi nit yi bëgg ko juger en fait, jugement boobu noonu?
Waaw, non, c'est-à-dire man aussi man moom laa wax ne ko moom nëbbuwul quoi. Dafa wane jikkoom. Parce que bi muy jógee ci sëy bi, ñu ne gis nañ ne amuloon liberté quoi. Parce que ci comportement mi, changement de vestimentaire bi. Alors ñu di ko gis, donc ñun mënuñ ko lire que moom li muy incarné. Am na ku koy lire, daf koy neex mu xool, xam nga, xool ansi yi, xool ko ni mu mel, xam nga. Comme ku ne ni ngay liiree, mu liir ko, mu charmer ko, mu jaral ko mu dem. Peut-être gis na ne am na charme boobu ci nit ñi. Am na ku koy liir tamit aussi ci woyam. Donc man, pour man moom bu gisee tamit ne artistiquement lay prôné loolu, ah mais dara newu ci.
Même su fekkee coups yi dañuy ñëw, même su fekkee jàpp ne acharnement la ci kawam.
Non, peut-être dafa am benn tic de communication boo xam ne Wally def na ko fi deux fois. Sénégalais yi nekk ci mu jaare fa populaire. Peut-être moom tic de communication la. Vestimentaire boobu peut-être tic de communication la boo xam ne pour nit ñëpp bàyyi ko xel, ba aussi Occident tamit aussi ñu xam ne y a des Africaines, ou bien peut-être moom noonu la mën a incarner valeur am. Moom noonu la ko mën a incarner valeur am moom. Pas valeur u xeetam, mais valeur am moom. Peut-être noonu la ko mën a incarner ci artiste. Loolu la. Et puis mu ngi góorgóorlu. Mais soo amee pour war a changer comportement tuuti, na xaw a changer tuuti sexualité bi quoi. Le vestiment sexuel na ko xaw a ralentir tuuti quoi. Voilà, mu woyam nangu nañ ko ba pare, musique am nangu nañ ko ba pare. Donc lépp lu muy incarner na ci sóoraale peuple am quoi. C'est très important, nos parents.
Voilà, Titi génne na way, mais way bi dafa am ñu bëri ñu jàpp ni voilà moom lay, moom Mia lay waxal. Bon voilà, am na ay genre wax yoo xamante ni wutuma buzz, damay nangam ci morceau bu bees bi. Tu trouves que ni dafay.